Muy li nga xam ni moom moo nekk ay kàddu yu dox diggante Abdou Nguer ak ñi nga xam ni moom moo nekk les militants de l'APR. Man nag, je vais pas, du ma sori ci li nga xamante ni moom moo nekk lu mel loolu, ndax ñoomu ñoom la. Abdou Nguer yàgg naa mener un combat ànd ak ñoom, ñu daan ko approuvé, di ko tàccu, di ko wax Abdou nitu dëgg nga ak yeneen ak yeneen. Kon tey xëy na Abdou bu amee nu waxee ñu attaqué ko tamit. Man li ma gëm mooy que ni nit da ngay défendre ay principes, waaye nag li ma mënta d'accord, xëy na nit wax jël sa contre-pied, d'accord ak yow, nga xas ko, ngeen ko tu es un vendu, dañ laa jënd, dañ laa fay, dañ laa jox nangam ak nangam. Man wax dëgg Yàlla, je ne suis pas d'accord ci point boobu noonu. Abdou nag li mu wax, man am na loo xamante ne si d'accord ma ci, ndax man jàpp naa ne kilifa bu doy ni Macky Sall bu waxtaanee ak yow, waroo génn di dévoiler li nga xam ne moom mu nekk seen ay discussion, d'autant plus que moom Macky defal na la loo xamante ni si am nañu am 10 ans biir APR defalu leen ko, am nañu am 20 ans biir APR defalu leen ko. Ñaata nit ñoo nekk APR di xeex depuis 2009 ba léegi nii, te privilège bi nga am ci Macky Sall, mu recevoir la wala mu wala téléphone wala mu waxante yow wala mu jox la xaalis, def ko ak ñoom. Kon je pense que bu la defalee honneur boobu, nga dem ba këram wala nga dem ba saalam, mu waxtaan ak yow, yëkkati xaalis jox la, am lu mu waxtaanee, kon je pense que wax dëgg Yàlla waroon nga am fayda gu doy ni bañ a génne li nga xamante ni si moom ngeen waxtaanee ak yéen. Waa léegi boo demee dévoiler waxtaan bi nga waxtaanee ko ak Macky Sall, est-ce que ëllëg beneen kilifa dina am fi tudd waxtaan ak yow? C'est la question que je pose. Ndax tamit nit da ngay am bàmmeelu biir. Lii moo tax yéen ci Sénégal di attaquer grand bi, ne lu xew ci biir état bi wala lu xew ci diggante moom ak Diomaye mu génne sa saam ko ci mbedd mi. Man nag li ma gëm mooy que ni nit dangay am li nga xamante ni moo nekk bàmmeelu biir. Ce qui se passe entre les quatre murs reste entre les quatre murs. Loolu engagé wul kenn, yoonu kenn nekku ci, yoonu Sénégalais nekku ci. Li nga waxtaane ak Macky Sall, li nga waxtaane ak Amadou Sall, li nga waxtaane ak Marème Faye Sall, yoonu loolu yoonu benn Sénégal def cee nekkul. Kon je pense que mériante ak ñi nga xamante ni moom moo nekk les militants de l'APR, Coura Macky attaqué la, ce n'est pas une raison ngay dévoiler les discussions. Je suis désolé de le dire, Abdou, mais man loolu mooy sama xalaat ci wàllu wax dëgg Yàlla. Ma ne bi des mooy que nag man li ma gëm, il faut accepter le débat contradictoire, ndax tak man li ma gëm laay wax te nit mënuma tee ma wax li nga xamante ni si moom laa gëm. Amul benn li mu def buy tee ma wax li ma gëm, que soit nga bokk APR, nga bokk Pastef, nga bokk MPR, nga bokk Nouvelle Responsabilité, loolu sama yoon nekku ci. Li ma jàpp ne dëgg la, li ma xalaat ne lii bu ma ko waxee dëgg la, te man ndax sama ba dëgg mën naa bañ a doon yow sa dëgg, mën naa bañ a doon dëggu kaneen, mais li ma jàpp ne lii mooy dëgg, li ma jàpp ne lii ay dérive la, dinaa ko dénoncer. Li ma jàpp tamit dëgg la, dinaa ko wax, teg ko sur la table, àndandoo ko ak ñi nga xamante ni si moo nekk sénégalais. Waaye nag bëggulul neex nit wala nit jox la xaalis tax ngay wax wax joo nga xamante ni si kenn xamut wax lu mu doon. Man je pense que loolu bokkul ci ay principes yoo xam ni nit ki daf koy défendre. Am na nag yoo xamante ni sa ay erreur de jeunesse la, nit ki daf koy def, xëy na après bu ci génnee mën na caa jàngate leçon yoo xamante ni si bu ëllëgee dootu ko defati. Mais en tout cas, quoi qu'on peut dire mooy que ni ce que je dénonce ci li nga xamante ni si moom moo nekk ay kàddu Abdou, moo dugg ci famille jàmbur, wax ni lii lañ ma wax, lii lañ ma kii, yeneen yeneen. La famille, c'est la famille, nañ leen bàyyi ak seen famille. Le linge sale xuma sa lave en famille xuma yu mel noonu. Kon je pense que bu dee ñoom dañoo am seen ay difficulté ak seen ay famille, nañ ko régler seen bopp, yoonu kenn nekku ci. Beneen bi des, ku nekk am nga droit xaritoo ak ku la neex, parce que man damaa gëm ni li am du animosité, du ñu ay ennemi. Man gëmma lool. Man li ma jàpp mooy que ni adversité politique moo am. Camp bi dañoo far fii ni fii ñun kat fii la ñu bëgg a jëmale Sénégal, beneen camp bi taxaw fële di ko fi ngeen jëmale Sénégal du foofu, fii ngeen koy jëmale. Loolu nekk mbi coog mbaaloo, ku ci nekk di werante ni fii laa ko jëmale, débat bi laa bëgg a imposer kii, débat bi laa bëgg a imposer kii, di réforme bi laay teg, kii di réforme bi laay teg. Mais amut li nga xamante ni moo nekk animosité wala ku ci nekk bëgg a nekk ni ennemi wala di incarner la négation du Sénégal. Man li ma jàpp mooy que ni adversité politique Moo am te ku ci nekk ci ñun ki li nga bëgg mooy Sénégal. Li ñu bëgg mooy que ni Sénégal doon benn, mën a jëm ci kaw. Ñun benn dénominateur commun bi mooy que ni le Sénégal boobu la ñu bëgg mu jub kocc, tegu ci li nga xamante ni si moom moo nekk aw yoon. Waa léegi nag, xam nga, mën nañuy àndandoo te duñ bokk gis-gis, mën nañuy àndandoo te duñ bokk bëgg-bëgg, mën nañuy àndandoo tam te duñ bokk li nga xamante ni si moom moo nekk ay xalaat, mën nañu àndandoo te duñu bokk goût, ku ci nekk ak façon lekk ba nga bëgg, wala façon tissu ba nga bëgg, wala façon bi nga bëgg, ndax Yàlla moo ñu bindee noonu, moo ñu bind te yamalewul. Mais nag adversité politique boobu, bu ñu ko bëggee indi ci géew boo nga xam ne day indi ay animosité, parce que man APR laa bokk, warumaa wax ànd ak ku bokk Pastef, parce que man Pastef laa bokk, warumaa ànd ak ku bokk ci Amadou Ba. Mais pour lan? De quelle raison? Ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Ñaata homme politique ñoo fi nekk di politique, bokk ci benn parti, seen doom bi nekk ci kër di ko dundal, di ko jox mi lekk, di ko jox mi naan, te bokkul ak ñoom parti? Ñaata nit ñoo fi nekkoon ci ay jamono bokk ci Parti démocratique sénégalais bu Abdoulaye ak ñu bëri ñu ma mën a lim, ñu nekk ay kilifa, ngeen xam ne su ma tuddee ngeen xam seen ay tur, ñu bokk ci parti PDS? Ku ne xam na PDS ak PS nu ñu mënante ay jamono. Wàdd lu ñu ko fi wonul, mais teewul ñii dañoo bokkoon ci Wàdd, ñii bokk ci PS, te pourtant dañ daan àndandoo su campagne te ku nekk dem campagne yi, ñu tooñante, ku nekk dem. Mais daal actuellement, depuis l'ère de Pastef ak yu mel ni APR, nga gis ni boo tuddee Macky Sall ñëpp jug jëfur, waroo koo tudd, waroo ko wax dara. Nga tudd grand bi, ñëpp jug jëfur ni waroo koo tudd, waroo ko wax dara, ndax mooy mu selle bi, mooy ko gën, mooy ko nangam. Waa léegi les politiciens ñoom ñooy kan ba nit ñi bu ñu waree wax dëgg duñ leen ko wax? Dans ce pays, on va se dire la vérité. Li le gars du port du andi, on va te respecter dans ce pays, mais dans ce pays, on va se dire la vérité. Politiciens yi moomuñu réew mi. Man nag ay discussion jàmm sama yoon nekku ci, mais en tout cas, quant à li nga xamante moo nekk ay idées divergentes, man dama jàpp ku ci nekk am nga droit wax loo xalaat ak wax li nga xamante ni sii nii moo nga bëgg, que soit mu nekk ñun, mu nekk ñi wax ak ñeneen ak ñeneen. Ñu fexee moytu ñi nga xamante ni si ñoom dañuy ñëw di la wax loo xamante ni si mu fii. Ñoom politiciens ñëpp am waxal lu leen arrangé, yow yaa fi nekk, yow yaa fi gën. Waxal lu leen arrangé wul, yow xamoo dara, amoo xam-xam, tu es un vendu. Àdduna nag du noonu. Ngeer seen rakk la, seen jarbaat la, seen doom la, seen xarit la. Waxtaan leen ak moom rek. Xëy na bu ngeen waxtaanee di ngeen trouver ay terrain d'entente, mais gënul même moom moo gën lynché bi ak xaste bi ak tuumalaate bi ak yu kenn xamul. Parce que aussi tamit, quoi qu'on puisse dire, mooy que ne am na combat bu mu fi xeex boo nga xamante ni si ñu bëree bëri ci APR dañoo dawoon toog làqatu seen biir kër, kenn waxul. Moom moo génnoon di mener le combat face à Pastef, di dugg ci ay bus, di dem ak a ñëw, di xeex ndax li nga xamante ni si moom moo nekk liberté ak itam démocratie. Man je pense kon combat nangul bi mu doon mënee moom jaral ko mu dugg kaso ñaari yoon, nañ ko nangul. Il a été toujours là pour le peuple sénégalais, te ku ne xam na di ngeen aussi Sénégal dañ ko bëgg, quoi qu'on puisse dire. Comme Sénégal dañ ko bëgg tamit, comme Sénégal dañ la bëgg, yeddu ma la jox mu la conseil, mais comme Sénégal dañ la bëgg, xamul baax fi ngay teg sa tànk, nga bañ a def loo nga xamante ne duñ lay xeebee. Parce que tamit li sëñ bi wax mooy que ni doomu aadama bu ci nekk sàmmal sa jëmm ba ku la gis naaw la, waaye tamit nga sàmm sa jikko ba koo jaxasool du ko réccu, waaye nga bañ a def loo nga xamante ne si ëllëg ñi la bëgg dañ la koy xeebe. Voilà, c'était juste ça lu ma bëggoon wax sur le cas de Abdou Nguer et ñi nga xamante ne si moo nekk les militants de l'APR. Et là, il faut avoir de la tenue, de la retenue ak li nga xam ne moo nekk benn sens de responsabilité ci li nga xamante ne si moom moo nekk. Quoi comme di Macky Sall kilifa la, nañ ko jox cër bi nga xamante ne si moom la yelloo, surtout koo xamante ne si actuellement day jëli benn siège des Nations Unies. Li ñu war a def mooy que ni tous les Sénégalais boo ci ginnaaw jàppale ko mu dem jëli ko, mais pas li nga xam ni moo nekk ay wax yu sew ak ay dérive. Lii moom coolo loo nga xamante ne si amul benn njëriñ, te li ñu war a def mooy que ni baliser le terrain à Macky Sall, lalal ko tapis rouge ba mu dem toog ci chaise bi nga xamante ni moom moo nekk Nations Unies, nga xam ne njariñu Afrique la, njariñu Sénégal, waaye tamit njariñu àdduna bi yépp la. Leen des et je termine, muy li nga xamante ni moo nekk sa militant de Pastef bi nga xam ne nee nañu Amadou Bari la tudd.
Am na toll ci 41 at.
Ñun pare nañ taxaw si mbedd bi ñu taal.
Moom yaakaar naa section de recherche bu Moo ko teg loxo.
Diomaye yow defoo. Barke Rasulullah yow.
Ci ay kàddu yoo xamante ni si daf ko yëkkati Ci ay menaces jëmale ko ci le président de la Moom mii di Amadou Barry
procureur xaw ma lan. ñu doon ak ñëpp yow ak ñoom. seen taat seen ndey.
Di menacer ni Am na possibilité taal réew mi jëppët.
dinañ wàcc si terrain bi ñu dogale. Da ngay xam yow doo lofal ndeyam.
Boo sàgganut yow mi yaa ca nar a laq ba def ab doom sëñ bi.
Min komi ɓi boosiyaji 100% tan dun segel pel malade.
Muy menacé day taal le président de la République.
Mi tat ɓernde yumma Diomaye.
Taal le procureur, taal itam ñi nga xamante ni si moo
kadi ko mbatton ko ɗum hay ko reeda hen.
Nee na day taal président moom ay procureur Kan moo la wax le président moom procureur moom juge?
Ousmane Sonko.
Le président moomul justice sëñ bi. La justice, elle est indépendante. Lii moo am ci réew mi. Mais nag c'est ça, ces type de militants yu ñu am. Ñii ñoo fi nekk, amuñu njëriñ, waxuñu lu jëmale réew ñu kanam, lu dul li nga xam ne moo nekk l'apologie de la médiocrité et de l'insulte. Ces gens-là sont constants dans la médiocrité. C'est des faiblards yoo nga xam ne ils n'ont aucune culture, xamuñu dara. C'est des illettrés, des analphabètes yoo nga xamante ni xàmmewuñu joor akub jëmb, xàmmewuñu jànj ak joor, xàmmewuñu junj akub daay. Ci lii la ñu nekk. Mais nag des gens yoo nga xamante ne si vraiment à la fin tu te dis est-ce que type de Sénégalais bii nii moom ñii ndax ay Sénégalais lañ? Léegi jeunesse bi le Sénégal yaakaar pour développer, ñii toog di saaga, ñii di menacer bu taal, ñii di yéene nit dee, ñii di xas ay gor, di leen tuumal. Léegi du ngeen mën ñii la Sénégal yaakaar pour mën a développer. Jeunesse bi ëllëg ñoo war a suqali Sénégal. Sénégal mënta développer ci jeunesse bu inconsciente nii, loolu mënta nekk. Sénégal mënta développer ci ni nga xamante ni la jeunesse bëgg a nekkee, di saaga ay kilifa, di xaste, di menacer ak di wax wax joo ko xamante ni si tegginewu. Loolu mënut am.